Anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Xam ngeen ni Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou ci loolu rek la nekk. Xam ngeen ne jataay bii li ko waral, li waraloon jataay bii di jumaa ji nekk ci sunu ginam, moo waralaat jataay bii nga xam ne sabab bi mooy Daaru Naim, insha Allahu taala, 27 ci weeru bii ñu nekk, insha Allahu taala, la sëriñ bi di ubbi jumaa ja fa nekk, di néegub Yàlla, mu bàyyi ko ci kilifam yu baax yi nga xam ne ñoo ko jox ndigal. Xam ngeen ne it sëriñ bi it mi ngi ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, waaye di ci woo jullit ñëpp, waaye di ci woo taalibe yëpp. Xam ngeen ne sëriñ bi tànkam yëpp ak jéegoom yëpp mooy donay mag ña ak liggéeyu mag ña, moom rek lay xeñtu di yëggale seen yéene, waaye di ci toftal yéeneem. Nu ñaan sëriñ bi Yàlla nga yeggale ci sa sago ci barke Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Incha Allahu taala dañuy jox kaddu gi sëriñ Ahmadou Dieng Abibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa salaatu wa salaamu ala man ursila xudwatan lil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom mi nga xam ne moo toog ci jataayu Cheikh na Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu koy ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ko ba mu yeggale naal yi mu fekk yépp, ba yeggale naal yi boppam te ñaandu ko ak moom. Di nuyu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Aliou mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi di woote jataay bi. Ñi ngi ñaan lépp loo xam ne Cheikhul Khadim moom Cheikh Modou Moustapha, sëriñ Abdou Salaam moom Cheikh Modou Moustapha, sëriñ Aliou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha, sëriñ Ahmadou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha naaloon nañ ko, Yàlla na ko yeggale te sut leen aw fan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Muy jataay boo xam ne ci dëkk boo xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim moo ko sancoon ci ndigalul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon béréb la boo xam ne day wane ne bérébu ndigal la, ndax Cheikh Moussa dafa jëfee ndigalul Cheikhul Khadim, muy mu sanc ko ci 1914 ngir lan? Ngir andi fi njabootu Serigne Touba gi, waaye di fi liggéeyal Serigne Touba. Ndax fii ñu joggi suñuy tànk bañ jógee ci kër gi ak foo mën a jaar, yaa ngi jaar ci suuf soo xam ne Cheikh Modou Sa joggi na ci ay tànkam, Cheikh Modou Fadel, Cheikh Abdou Lahad, Serigne Bassirou, Serigne Saliou, Serigne Abdou Lahad, Serigne Abdou Borom Dër bi, Serigne Abdou Khadre, Serigne Saliou, Serigne Mourtada, Serigne Soybu, ñoom ñëpp noote nañ ko bu baax a baax. Ak mag ña nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, buñ ci tuddee ku mel ne sëñ Hamsatu Jaxate, nga xam ne quartier baa ngi fii, mën naa wuutu ne fii nekkoon na capitale du mouridisme ci jamono jooju. Jamono jooju dëkk boobu nag suñ borom def mu dox ba yegsi ci loxoy sëriñ Cheikh Mbacke mu sëñ Aliou mii. Bi mu yegsee ci moom, fa waajuram ya tegoon seen tànk, lim fi njëkk a def ñëpp teg nañ seen bët, waaye lii ñu jàkkaarloo suñu ginnaaw tegtal bu yaatu la ñuy won, muy néegub Yàlla boo xam ne ñu ngi nattable ne ginnaaw jumaay Tuuba ragal nañ ne jumaay jeneen ju ko ëpp yaakaar naa du fi bari. Te bi mu koy woote it nag kenn mësul dégg benn communiqué ci benn rajo, xanaa bis bi nga xam ne ñu ngi koy ubbi, yaakaar naa ci le 6 avril 2018. 6 avril 2018 ci béréb bu sell bi ci njàmbaaru Cheikh Modou Sa 1918 1936 Cheikh Modou Sa dem Daaru Naim ngir goraat ay tool ba tey yoo xam ne ci lay liggéeyale wéyale ndigalu Sëriñ Touba yi. Ndigalu Sëriñ Touba ji gënoon a tar nga xam ne moom la daan def ci biir maxtu meem fu mu toll ngir bañ koo fàtte, moo nekkoon jumaay Touba ji. Daaru Naim nekkoon pakk boo xam ne Sëriñ Mouhamadou Moustapha Al Karim ànd ak mag ña di fa bay, ndax luy dugg ci Sëriñ Touba daa war a lew, muy bay di andi Touba di liggéeyal sëriñ bi. Waaye boobu it nag Sëriñ Touba boole na ko ak ay mag ñoo xam ne ña nga jóge woon njaareem ànd ak moom ci béréb bu sell boobee. Kon ñaari béréb la yoo xam ne yaakaar naa ne mën naa cee nettali benn anecdote, maag moom mii ma teewe ko, Sëriñ Muntaxa teewe ko. Sëriñ Muntaxa ne ko Sëriñ Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñaari dëkk yooyu nga am day mu nekk seen loxo taw feexi suñu borom la, taw feexi suñu borom la. Kon ba mu nekkee taw feexi suñu borom nag da koo dëgëral, ndax ay jumaa la fa def. Jumaa ji nga xam ne moom la war a inauguré ci le 27, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Yaakaar naa ne ci diggante bi day kenn déggaatu fi ginnaaw communiqué boobu bii nga xam ne moom lañ ko ubbee woon, kenn déggaatul beneen communiqué buy woote ndimbal mbaa dara budul communiqué bii nga xam ne mooy ubbiwaat jumaa ja. Kon Serigne Cheikh daa mel ne la ko mag ña déwoon ma nga ca. Kon Yàlla Yàlla guddal fanam.
Ci wéral ay cëram ci barke Cheikhul Khadim. Muy bis boo xam ne nag bisu ndigal, ndax ku ci mbooleem murit yëpp ak jullit yëpp ci war a ñëw. Ndax lu tax? Kenn ku ci nekk, bu fa sa maam nekkul woon it, sa jëwriñ mas na faa jaar ci Daaru Naim. Kon ku fa ñëw it, da ngaa doxaat tànki kóllëre, delluwaat kóllëre gi fi nga xam ne fa la sa waajur ya wala maam ya tegoon tànkam, nga ñëw feddliwaat loolee. Moo tax mu ciy woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sëñ baa ngi la ciy woo. Loolu moom moo gën a gaaw, ñu ngi ciy woo ñëpp. Kon kaddu yaa ngi noonu, ñu ngi ñaan suñ Borom yóbbu ñu ci jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Kon dañuy jox kàddu gi sëñ Daouda Thior.
O fog ole, in way simnaayo nuun no gon Serigne Cheikh Mbacké, o ɓiy Serigne Aliou Mbacké, o ɓiy Serigne Mouhamadoul Moustapha Mbacké, o ɓiy Khadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nu nga'anga kene koy, nu ando yee tigo taxun. Serigne Cheikh oxey xooynuwa bes fa maak fana andoona oxey wara ref na pe 27 no ngool ongene i ndefna yo, ta ref xare, ta ref a bekit jumaay mena layel Daaru Naim. Daaru Naim, oxu refna anda yee Serigne Aliou Mbacké o ten o te godɗun, ta ref ma andoona me ta xooxa a atana jumaaya ne. Kon Daaru Naim, inna labrara la fi naim, yaakaaraam retanga Alquran xano ga'in taaga. Kon Serigne Cheikh oxey xooya fop, e xo andoona oxey laya ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Serigne Cheikh oxey xooyang bes fa maakan. Nu anda yo yee koy Serigne Cheikh waage ñako nan nene i jumaay Serigne Touba. Nu anda le ra retna ba ma layel Mayomba, a bug paax, a goda teexa naxak, a fi maaga jumaayum. O tubaab oxe gar a layin ee l'islam jegee mene, xewee mene, jakka jegee mene. A soɓ ta binda xasida ra andoona xasida oxu refna a andani, ta ref Roog a rafditin koy jumaaya nene refna jumaaya Njaareem fo jumaay ke andoona te ref jumaay ke mbiduna fop. Ra fi'una oxa na layel Yeli Sey, o te garu a laqatirana a Serigne Touba radiyallahu anhu. Serigne Touba binda rek, waaye ra jumaaya Njaareem a etna, Yeli Sey a gar, ta yoon fa Mouhamadoul Amine Diop a Dagani, ta layin ee reti ɗeetanaam jumaay fa nenge fa jumaay sana Mayomba, o tubaab oxe o laqatireena xama fo ten. Ta layin ee xa yaakaaraam dey nandeero dara. Kon Serigne Cheikh, wax dëgg Yàlla, gàcce ngalaama. Oxu refna anda le me caaƴ um a tegɗuna jafum te ta tegu jafum, ta ref xare, ta ref l'islam, ta ref xare, ta ref tabaxa i daara, fi i juma fo yara wiin we. Kon kenge o sirno oxu refna kenge ten ta waro fi'a. Ye awa kenge itam a jega bes ana andoona oxey fi'an, ta ref mana layel Tukar, ta ref dimanche fa nene i njofanna, a refa pe 14, ta lay itam fa nenge te aduka a bekit jumaaya le. Kon oxey wetandan fop, ko xop oxu andoona o seereer, o tukuloor, oxu refna rek, oxu refna, oxu na laya ashhadu an la ilaha illallah rek, oxey wetantang o ten, ta ref bes Tukar fa nenge. In ngatanga koy so mbaajanayo bes ana na layel Daaru Naim na bekit jumaaya langa. Kon in fop in mbaajanno, in fop in mbaajanno bes ana fadiidanga, in mbi mboolo ndet. Oxey santa fop, a xooya fop, i ndet fa jam, Roog a ɓisa in fa jam, in ngarato fa jam. Kon rek in ngeenwo menge layo yee in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. In fop in layo yee Serigne Cheikh yaasa miñ me to a wod a wodanel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, dégg ngeen ko noonu, woote boobu mi ngi jëm ci séeréer. Kon su ko defee rek dañuy woote ci kaddu pulaar di Sëñ Aliou Ka, moom mooy yëkkati kaddu.
Modou Moustapha, hoɗon nodde e keewal udditgol juma Daaru Naim le 27 ndu ngonɗen. Ɗum noon, kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni, wonɓe ɓe ɗo Touba, wonɓe Dare he, sabu minen ko min liggotooɓe e Dare he. Yo onon fof nganndu le 27 hoɗon nodda, surtout koreeji men ɓulalnaaɓe ɗi, hoɗon nodda keewal ñande le 27 Daaru Naim. Ko wayno Gasannaaɓe fof heɓe nodda, ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo ɓe mbaawi won, Eɓe nodda keewal pour uddirgol juma Daaru Naim. A yamiroore Khalifa général Mouride Cheikh Mountakha, konngol ngol abbo Serigne Cheikh Aliou Mbacké mba Daaru Naim. Ngannden heen kala uddirgol ngol le 27. Hoɗon nodda keewal, hoɗon nodda ɓural, sabu noddat on tan ka dewal Allah. Serigne Cheikh Aliou noon ko neɗɗo mo nganndanɗaa ma o, ko neɗɗo moƴƴo mbo wonaa añaan. Neɗɗo moƴƴo mbo wonaa añaan. Tinnoɗon onon ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbaawɗon won ñanden heen kala, homo sohli yo on ngar. Sabu heɓe nodda. Laya am noon heewaani, mi ɓuraani waaw haala no feewi. On njaaraama.
Kon mu mel ni kàddu soxna yi, soxna Sali Saare mooy wax ci seen.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci sa tur ak ci sant, di jël nuyoo bi di ci jiital sëñ Muntaxa, di ko ñaanal yal na Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér-gi-yaram, ba lépp lu mu yéene def ci dëkk Touba bi, Yàlla may ko wér ak wérle ak kàttan ba mu eggale ko ci jàmm ak salaam. Di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Aliou mi nga xamante ni mooy sunu jëwrin, ñoo moom it ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér-gi-yaram, ba lépp lu mu yéene def ci ëttu maamam, Yàlla na ko eggale ak sagoom, eggale naali maamam ba eggale naali boppam, mu yàgg noo jiite ñu topp ci ginnaaw. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barka Cheikh Modou Moustapha. Di wax ni bis bi nga xamante ni moom la ñuy def avant-première, Yàlla nañ ca Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Le 27 incha Allah, Yàlla nañ ca Yàlla yóbbu ak jàmm. Di ci woo sunu mbokki soxna yépp nag, fépp foo xamante ni sunu mbokki soxna yi yéen a ngi fi, ñu ngi leen di woo ngeen teewe bis ba. Buñ ca Yàlla yóbboo ak jàmm, kenn ku ne noo ca mën a teewe ci sa doole ak ca liggéey ba ak ca lu mu ci mënti doon, Yàlla nañ ca Yàlla yóbbu, te kenn ku ne yéene ja nga ca am, Yàlla na ko Yàlla matale, nga def ko na nga ko bëggee.
Mbokk yi, kon woote baa ngi noonu ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mokhtar, waaye ci jataayu Serigne Cheikh Mbacké moom Sëñ Aliou, ci woote bu am solo boobu nga xam ne ubbiteg jumaa la di le 27 fële ca Daaru Naim. Ñu jox kàddu gi Serigne Cheikh Mbacké moom Sëñ Aliou.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ginnaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu, nuy dellu di julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu baax, moom mi nu boole ci diiney Islam. Di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke, sunu Boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi muy naalal Sëñ Touba mu mën koo eggale, eggale waale naali boppam te ànd ko ak moom, te lépp dëppoo ak ngërëmal Serigne Touba.
Di siyaare kilifa kër gi muy Sëñ Ahmadou Maxtaar.
Ñuy sant ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, ci ngir bis bi ñuy waajal ci jumaa ju ñu war a ubbi ci Daaru Naim, comme ni ñu ko ubbee woon fii ngeen jàkkaar lool muy Xosnul Maab di Tindodi. Bi yoon nag Daaru Naim la, incha Allah, ndax Cheikh Mahamadou Moustapha fii la ko Serigne Touba tegtaloon, tegtal sunu maam ju tedd ja Cheikh Mamadou Fadal Ndindi, sëñ ma Rokhaya Bousso Guédé, sëñ Massamba Daaru Karim. Noonu la ko toftale woon, ca alxuraan la ko natte woon. Boo ko seetee fu ci ne digganteem ak Touba ñooy war a tolloo. Kon loola ndigalal sëriñ bi, mu ne leen ngeen dem fa di jaamu Yàlla, di liggéey, tey ñëw di siyaare si Touba ca waxtu woowa. Te booba ay bukkee fi nekk ak i rab ak i dédd. Kon nag tey ku gis nii mu mel, nga xam ne kon Serigne Touba liggéey ba mu liggéeyaloon sunu Borom jaare ko ci Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, pay ga ñëw na. Di ko dis ginnaaw ba nu sante sunu Borom, nu koy sant bu baax a baax a baax a baax fu nu toll. Ginnaaw ba nu ko yëgalee nag njabootu Serigne Touba gépp, ndax ñoom ñoo aaye.
Kon nag njabootu Sëñ Tuubaa gépp noo ngi leen koy yëgal. Waaw, di leen naw ci ponk yi ni ko Sëñ Tuubaa bëggee woon. Waxtu wu ne ñu nekk ci yitte yooya, mooy liggéey ak jaamu Yàlla ak defar doomu aadama yi nga xam ne moo taxoon Sëriñ Tuubaa ñëw fi. Ñu topp ko loolu, toppandoo ko ci wàllu googu, teg ci seen tànk. Wax dëgg Yàlla, di ci jox guddi, di ci jox bëccëg, di ko jëfee, di ko waxee, di ko yéene. Kon njabootu Sëñ Tuubaa googu gépp ñu ngi leen di sant. Bis bi nag noo ngi koy yëgal ñi nga xam ne ñooy xulafaa yi nekk Sénégal yépp ak association islamique yi. Ñu tàmbalee ci sunu mbokk, sunu wëllëre.
Serigne Assane Seck.
Waaw, bu Cenaba. Waaw, ñoo ngi ñaan sëñ Mourtala Seck moom sëñ Ousmane Seck mu jottalil ñu ko sunu lii ñu fas yéene def, incha Allah, jottali ko waa Cenaba yépp, mu jottalil ñu ko moom sëñ Mourtala Seck moom sëñ Ousmane. Di ko yëgal itam Sëriñ Ndiassane, di ñaan sëñ Maam bu Jóob moom itam mu jottali ñu ko waa Ndiassane gépp. Sunu xel dem ci sëñ Maam bu Kunta, nekkoon sunu mbokk ñeenti yoon ci boo ko seetee, te ñëw gane woon fii bi ñuy door a tàmbali jumaa ji, mu ñëw fi gane ma fi, defal na fi ngan 2 fan, te booba jumaa ji day door a jóg rek. Yal na Yàlla yokki leeram. Di ko yëgal itam sëñ Maodo Sy moom Alaaji Abdou Aziz, ma nga ak sëñ Aliou, sunu wayjur, jox na ko téere, ndax wan na ma ko téere boo xam ne ma ngi mu gàdde, muy nit ku baax moom itam. Di ko yëgal Sëriñ Mansour Sy moom Alaaji Abdou moom itam, ak képp koo xam ne yaa ngi aju ci suñ kër maam El Hadji Malick, ñu ngi la koy yëgal. Di ko yëgal sëñ Moussa Guèye, nga xam ne sunu wëlëre la, àndoon nan ca Mali, ca atam ca Tombouctou, bañ fa wootee gàmmu. Alhamdulilah, muy nit ku baax. Maa ngi ñaan mu jottali ma ko suñu mbokki xalifa laay ak suñu mbokki waa Laayeen yëpp. Waaw, muy nit ku baax moom itam, mu jottali ñu ko. Di ko yëgal itam sunu xarit sëñ Ahmed Khalifa Niass, moom itam ñu koy ñaan mu jottali ko njabootu Ñaseen gépp. Moom itam Cheikhul Islam ñëw na ba ci sunu maam fee ca Daaru Naim, mu seet si ko fa ci Cheikh Mamadou Moustapha. Ba mu ñëwee, sëriñ bi bég ca lool, dalal ko. Ba muy dem, dafa woo mbooloo mépp ñu gunge ko. Mu ne leen: "Xam ngeen lu ma ci jublu?" Ñu ne waaw. Ñu ne leen: "Kóllëre dañ koy wutal seere." Noonu la Cheikh Mamadou Moustapha defoon. Loola nettali naa ko ci sëñ Sidi Mokhtar ba fa délégation Niassène ñëwee, muy ñu naw, ñuy baax ñoom itam, tabarakallah, ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal sëñ Modou Sall ca Louga, mu jottalil ñu ko famille omarienne. Waaw, mu jottalil ñu ko, di ko jottalee waa kër sëñ maam Cheikh Mbaye, sëñ Cheikh Lo nga fa, sëñ Cheikh Lo Aïssa, mu jottali ñu ko waa kër maam, njabootu waa kër maam Cheikh Mbaye gépp. Di ko yëgal sëñ Maxtaar Naar Lo, di son doomu ndey te yor daaray Kokki, suñu doomu ndey la, di ko yëgal moom itam, mu yëgal ko képp koo xam ne yaa ngi Kokki, foo kër Ngura ak la ko wër ñëpp di suñuy mbokk. Lu ta bu lay ci Maam Matar Ndumbe ci famille ba la ko la ca aju lépp, mu yëgal nu ko. Di ko yëgal nag ay imaam yu bari, ñu tàmbalee ci imam Dame Ndiaye, di sunu xarit, di sunu wëllëre, noo ngi ko yëgal. Imam Kanté, noo ngi ko yëgal moom itam, di sunu xarit, sunu wëllëre. Papa Yaadu Wadd di sunu xarit, nu àndandoo lu yàgg yàgg yàgg, bokk nekk Tunisie, bokk nekk France ci ak bitim réew fu bëree bëri, mu téye wëllëre ba nëgëni moom itam, alhamdulilah. Di ko yëgal imam Mbaye Niang, moom itam kazalika, noo ngi ko yëgal bu baax ab taxawaayam ci diine ji. Di ko yëgal imam Lamine Sarr, moom it maa ngi ko yëgal bu baax a baax a baax. Di ko yëgal lépp koo xam ne bokk nga ci association islamique wala diine ñor la ci Sénégal, ñu ngi la koy yëgal. Kon alhamdulilah, di sant itam sëñ Amdi Fall bu baax a baax, di ko yëgal moom itam ci bis bi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñuy sant rek sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne li ma koy waxee, sëñ Aliou boole ma ak moom, lu ma am moom la. Sëñ Abdou Lahad duñ ko fàtte mukk ci àddina. Sëñ Saliou itam, sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou Sëñ Aliou jox ma ko. Wax dëgg Yàlla, moom itam mu def ci man lu rëy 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 loo xam ne du ma ko fàtte mukk ci àddina. Waaw, di fàttaliku it Sidi Mouhamed Lamine Baara, di fàttaliku sëñ Sidi Mokhtar bu baax a baax, ba ci sëñ Muntaxa mi ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Kon bis bi Daaru Naim lay amee. Jumaa ja noppi na, ni ji noppi woon, ñëpp ñëwoon ci ñëwin wu rafet. Loola fàttewuñ ko. Ku fi ñëwoon ku ne ñoo ngi lay sant, di la fàttali ne jee itam 27 fan ajjuma ci weeru tubaab wi nu nekk, mu mois de mai, muy le 27 mai, ci lañ ko fas yéene ubbi incha Allah. Ñoo ngi cay woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku diine ñor, ku lu baax ñor, képp kuy sunu soppe, di sunu wëlëre, di sunu xarit. Danañ ci gën a ñëw ba mu yaatu. Balaa boobaa ñoo ngi koy leen koy yëgal ñoom ñëpp. Bu soobee Yàlla, fas nañ ko defee noonu. Tukaar itam dibéer la. Waaw, dañ ko daan defee lañ koy defee bu njëkk. Bu nu fanaanee foofee ci Tukaar, def nañ fa jumaa te sëñ Arona Coumba Ndoffène jàpp ca bu baax, nga xam ne moo ñu ko fa defal. Sëñ Arona Coumba Ndoffène Diouf, moom ñu ngi ko ciy woo. Buñ fa jàngee ba bët set, danañ def tournée yañ daan def ca dëkk ya wër foofa yëpp, ba jeexal dëkk ya, door a ñibbisiwaat Touba. Ginnaaw loolee nag ci la loola moom dimanche la, mooy jiitu woote bi. Woote bii nag ñu koy fàttali le 27 la mai ci weer wi nu nekk, weeru tubaab wi, muy le 27 mai ca Daaru Naim. Daaru Naim nag maa ngi ca ginnaaw Ngaabu, ca wetu Ngaabu. Kuy ñëw nga xam ko. Boo jógee Njaareem, bala nga egg sa Ngaabu, foofu la. Bu la neexee it nga jël autoroute à péage bi, diggam ak Ngaabu daanaka matul kilomètre, sa droite ngay jël. Boo agsee Ngaabu lañ la tegtal yoon wa. Am na rang-rang, du goudron, waaye rang-rang la boo xam ne naqariwul ba ca dëkk ba. Kon Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu, te lépp luñ ci wut ci tuyaaba suñu Borom may nu ko, te bu nu ko mayee nu bokk koog waa Sénégal gépp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen gën a woo soññi ci woote boobu. Ngeen ñëw ak jàmm, delloo ak jàmm, ñu ànd ak jàmm, Yàlla def ci réew mi jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.